Ah boy, waaye noise ni nga jëree nii nag, yërëm ñu nag. Gis nga Tubaski is just right on the corner. Ni nga jëree nii, yërëm ñu de.
Moo tax nag man duma la dee nangoo yi ma.
Waaw, su la neexee si yenge nga dikka. Ñun boy den bugga den mii suñ biir bi, because that day suñ biir bi leen soxla pour Tubaski bi. Waaw, si diggante bi.
Waaye si Saturday bi, boy.
Waaw.
Saturday maa ngi dem kër yi Martin, boy. Fekk fa jabaram.
Waaw. A jabaram nag.
Am na jabar.
Jigéen ci biir jigéen.
Waxuma la waxi caaxaan, waaye am na jabar. Xale boobu noonu dafa mun place am, xale boobu dafa jongama la. Bu ñu waxee jongama mooy xale boobu.
Cum.
Tooga. Wax noonu. Kër gu set. Boobu duñ fa dee àgga sax. Fóot. Xale yi rek, xale yi. Xam nga jigéen bi nga xam ne dafa jonga ba pare mun a yar.
Cum.
Ba pare kooku noonu balaa Martin di wàcca.
Waaw.
Fekk sangu na, taal na cuuraay. Man kooku dafa, Martin jabaram boobu dafa tax sax man ma bugg a takka.
Ah, yow est-ce que daf la war a moytu nag?
Ay.
Because yow kooku am naa su bu mu doon dox sax noise bi yaa ngi ko doon dégg kese kese.
Kese kese yu sew.
Waaw, waaye nag
mu ngi ànd naa cuuraay bu nee boo xam ne. Cuuraay yi toppam.
Waaye gis nga ba, gis nga nag, gis nga jigéen boobu nu mu jongoo ma ngeen nag. Ah, loolu laa leen bëgg a expliquer naan tey. Ak Gambia ne xoolal, góor tamit daf dee nekk jongoma, comme jongoma bu góor.
Nga ne
dafa am. Man laa expliquer nal sin.
Man xam naa ne yow bokkuma si góor.
Hay, waaye gis nga jongoma yi ñoo nekkul benn. Xam nga jongoma bu góor mooy kan? Mooy koo xam ne gis nga benn samedi dafa eewu suba. Xool jabaram sax mu ngi xaw a soona ni sax, mu ne ko ne gis nga tey bul def dara. Tëddal nga nelaw. Eewu fomp, bale, xoolal, raxas ba pare, xoolal, teg si jël pañe bi dugga si marché bi dem dugal ko. Ñàkk suma ndey. Ñib si tamit léegoo-léeg am na nu moo ñib see laa la expliqué nii de. Waaye nga góori Gambia bul dégga de. Ñun tamit tooga ayuñ si. Soo léegoo-léeg lu ñoo mun a nduga mooy ay ground soup. Understand nga? Wala ndugal la lan omelette. Ñu ñëwee sax léegoo-léeg ñu ne la tey bébé yow tëddal bul tooga. Ñu defaral la ground soup wala toogal la omelette. Ko suñ doole xam nga foofu la, loolu la ñu jàngal. Yaa understand? Ba pare tamit teg si xoolal, yakal ko jox ko jabaram. Ngoon gi jot. Jongoma bu góor ngoon su jotee dafa sanse ba yëg ko. Laa la expliqué na ni baabu. Xoolal, dugga si marché bi ne jabaram xar ma kër maa ngi ñëw. Su demee si marché bi tamit du dem si kanam marché bi, gis nga si gannaaw marché bi si lawbe yi.
Foofu la dee dem.
Si la moo dem. Peese si jaljal yi. Peese si bin bin yi. Peese si cristal yi. Peese si ñëfal tiday. Peese si bes suba yi. Loolu ma laa expliqué. Su ko defee mu ñëw kër nag xoolal ak noise am yu bari ñëw jox jabaram ne ko ne solal maa la jox lii, lii du dara. Su ko defee guddi gi nag mu cuuraay gongo laa. Waaye jigéen bu waay ma ne la góor bu jongo ma. Laa la expliqué nii de. Su ko defee guddi gi su jotee, ah non, dina puuj paaj ni ndaxi ni sipa sipa bes suba.
Koñ waaye man leena moo ma jaaxal.
Mooy lan?
Yow noo xamee loolu?
Because man jongoma bu góor la.
Yow jongoma.
Man dama jonge ba yëg ko. Gis nga ay dëgër dëgër lu Gambian boobu noonu, góor di nekk ay xeer di garaaw garaaw lu man maay boss bi King Kong, loolu di nga fi paas la. Loolu léegi den romba loolu de, léegi takkante moo am. Waaw waaw, loolu moo am, seyante, takkante, seyante, sey gi dafa war a ne both sides. Góor tam da nga war a am ay pion, nga war a am ay fin, ay bagage.
Te yeneen yi soo ko defee sax dafa mel ni sa bopp nga ko defaral.
Te nga maa saaf sa yenge bi ma.
Loolu la tubaab dee naan romantique.
Thank you.
Correct.
Joma yi sa yenge gi ma naan.
Yaa yenge waaw, mosal bi.
Boy, te maa jox sa yenge gi ma naan.